Jërëjëf mbokki ami internet Zarak Vision, mbokk yi ñi ngi amaan mbégte am kontaante bu baax a baax a baax ci yéen. Tey ñu ñëw toog ak ki nga xam ne moom mooy Gabar, comme niñ daan toog ak moom muy sunu grand frère, mais toog bi ñu daan toog ak moom ak waxtaan bi ñu daan waxtaan ak moom tey dina wuute mbokki internet yi. Li tax dina wuute mooy dañ daan toog ak moom di waxtaan ak moom ci ay rakam, di waxtaan ak moom ci ay làmbu, ci ay rakam. Tey nag rakam bëre na, Yàlla may na ko ndam, mais ginnaaw bi ko Yàlla mayee ndam dafa am loo xam ne daf ci laxasu lépp di ndogalu sunu borom. Muy ay xale yoo xam ne dañ leen daan topp, ay xale yoo xam ne moom mi bàyyi la woon ci ñoom, xale yoo xam ne ay rakk lañ woon ci Laurent ak Liss. Tey ki nga xam ne moom lañ nekk këram muy Mounass, bokk ci ñenn ci nga xale ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci accident boobu amoon gannaaw bi nga xam ne bi làmb ji jeexee ñuy ñibbisi. Tey ñu toog ak moom nekk ci kër xale bu jigéen bi, bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom moo am, parce que yaakaar naa nit buñ nee baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax, te moom mii ñu toogal moom yaakaar naa lépp la ci xale bu jigéen bi, parce que bi ñu dugg see fii ci kër gi maamam yaayu xale bu jigéen bi ñëpp dañ ne kii bu waxee rek wax na lépp. Kon moo tax ñu toog ak moom, te ginnaaw suñu ñëw fii ci moom la ko Yàlla jaarale, ñu bëgg a waxtaan ak moom ci xale bu jigéen bi, bëgg a waxtaan ak moom ci ay réaction yi, nan la nekkee woon ci kër gi ak naka la nekkee woon ak ñoom, parce que gis nañ bi mu dëddoo am nañ ay retour yu bari ci moom. Ñii ñi ngi wax positif, ñii ñi ngi wax négatif. Àdduna nag moom moo baaxee noonu, waaye lépp rek Yàlla mi ñu sàkk moom xam na. Kon nañu nuyu Gabar di ko bàyyi mu nuyoo mbokk am internet bi, ñu ñëw ak moom ci waxtaan bi. Gabar, maa lay nuyu di la siyaar.
Fallou, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, yokkaat sant Yàlla, xam ni Yàlla lu mu def rek dañ see ànd ak moom. Doonul nag lu ñu neex, mais dañ see ànd ak moom. Di ñaan Yàlla na jàmm yàgg Sénégal, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Macha Allah, xale bi ñu gis ni ci suba gi gis nañ ne ñëw na ci kër ga, am na ay vidéo sax yu ñu gis yu commencé circuler, mais balaa ñuy ñëw ci loolu, xale bi sa diggante ak moom naka la demee woon?
Xale bi baal ma Fallou, xale bi dafa doon ku nga xamante ni Yàlla moo ma ko jagleeloon, maanaam te xaw ma woon loolu. Xale bi takk ma takk bu nga xamante ni seen waa kër yi boo xoolee léegi sax lañ leen xam te yàgg nañ fi, maanaam léegi la leen nit ñi commencé xam te yàgg nañ fi lool, ndax duñ dugg lu seen yoon nekkul, duñu waxal kenn lu ñaaw, doo leen fekk ci dara lu nga xamante ni dañ leen siy xeeb. Buñ génnee ci fulla la ñuy génnee, buñ duggaatee dañuy duggaat ci fulla. Noonu noonu ba miinante am, mu doon lu rafet tamit. Mounass day xale bu nga xamante ni dafa bokk ci famille bu baax, bokk ci famille bu am diine, bokk ci famille bu nga xamante ni doo leen fekk ci luñ leen di xeebee. Tey ñu bari dañuy ñëw di laajte kan mooy yaayam, kan mooy maamam, kan mooy yaayam. Ñu dëkk ak ñoom sax dañuy laajte. Mu doon ko nga xamante ni nag ñoom dañoo dem ba xam ne kii daf ma takk, takk bu ma takk, ma jël ko def ko comme sama doom. Sama jabar bu waxee sax ma ne man kii mooy sama taaw, lépp lu may def moom laay jiital, doo koy xool leneen comme noonu. Mu jël sama papa nag def ko mu doon séeréeram, boo waxee mi ne paa bi mooy séeréeram, ndeysaan. Suñu kër daal moom doonu fa gan, moom deret la foofu, doom la foofu, sët la foofu, rakk la, jarbaat la, lépp la ci biir kër gi. Seen waa kër it nangul ma loolu trop. Caat dëkk na jàmm gën fii Mounass, waaye kër yu mu fiy dugg dañ koy compter de. Ñëpp la sekkal jàmm, waaye nekkul kër bu ne mu dugg fa. Dafa xam boppam, xam kum doon. Dafa am ay qualité yu am solo yu nekk ci moom te mu doon xale, qualité yu nga xam ne ay mag sax amuñu ko. Waaw, man daal bu ma naree nekk di wax ci moom fii ay qualité am fii ba suba duma fi jógee, mais l'essentiel lu ma mën a wax mooy kii dafa doonoon ku Yàlla yónni woon mu ñëw pour jàngal ñu lu bari ci àdduna. Amul négatif, léppam positif la, léppam positif. Nit ku nga xam ne du mer, day ree rek, day kaf, day foo.
Xam boppam, xam fu muy yem, respecté ñëpp, du jaar si turu kenn. Ku ci nekk mu warmaal la nu mu lay wooye, muy papa, yaay ak nijaay ak ku ne lu mu lay wooye ndeysaan. Léeg-léeg moroomam sax du jaar si turam, da koy wooye pour màggal ko. Loolu man daal Caat, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, te gëm naa ne mu ngi àjjana, man gëm naa loolu.
Kañ ngeen gëj a gisee yéen ñaar seen mujjeel teelu gise?
Waaw, mujjanteel gise bi si jouru combat bi la. Man dama biddanti ndax dama fanaan di xoole ba fajar, ma dem tëddi. Mu toog fii suñu kër si koñ bi noonu ak ambiance bi, mu toog ba ay 11 heures gisuma. Xel bi dalul, si la daw fekk ma ba sama kër, mu ñëw fëgg ma. Mu jóg, mu ne ma: "Yow war ngaa tëdd ba heure bi, Laurent di bëre."
Ci jouru combat bi?
Si jouru combat bi laa la wax. Bu dul loolu moom gars yi mun nañoo dem sax bàyyi ma stade ndax manqué nelaw, nekk di nelaw. Mu ne ko: "Comme ban heure a jot?" Mais ma: 11. Yow koy commencé nañ bu yàgg, ñu ngi lay laajte, bul yàq suñu combat, ñëwal nga kii parce que yow yaa ñu mën a dimbali, yow yaa fay mag booy sa ginnaaw li ñuy topp, te làmb ji ndam rek lañ si soxla ndax Laurent daa jóge si ñaari défaite. Mu ne ko: "Waa léegi xaaral ma sangu def." Mu ne ma: "Non, fii sangu xaju fi, solo sa yére nga dem, boo jógee stade nga kii." Xam nga moom lu mu wax rek ndeysaan dama ko ñeewantal, dama koy def ndax bugguma di xëccoog moom ay kàddu yooyu muy mer. Waaw, mi kii ma jóg rek sol yére def yooyu noonu, ne ko: "Ah, làmb bi tey nar naa métti de, waaye Yàlla dinañ may ndam, nañ dem." Boobu mu ngi sol yërëm kii bu vert boobu ndeysaan, yëre olofam bu vert comme genre mël fa yooyu rek. Ñu dox di waxtaan, di dox di waxtaan di wax. Ma ne ko: "Yow xam nga dama la tere woon doo dem stade ndax barki dem sa yaram neexul, barki dem sa yaram neexul, dama la tere doo dem stade." Mais ma: "Non tonton Gawa, bàyyi ma dem rek, léegi tane naa, bàyyi ma dem." Ma ne ko: "Waa baax na." Ñu ñëw ba ci buntu kër gi, moment bu ma waree dugg, ma ne ko: "Ah, man de maa ngi dugg léegi nag." Mi ne ma: "Man bàyyi ma fii ba kanam, après ma dem sama maam si mère Ndioufa, bu ma jógee foofu comme ça man ñu daje stade wala ma ñëw fii." Mu ne ko: "Waa ok." Mi ne ma: "Noo yow duggal rek nga bàyyi ma fii si ambiance bi." Mu ne ko: "Comme maa ngi dugg." Si laay tourné kii barrière bi noonu di dugg, moom mu ngi taxaw si barrière bi jàkkaarloog buntu kër gi. Mais damay kii pour dugg rek, ndeke am na benn image bu ma gisaat si moment bu ma waxee ak moom bay dugg, muy jàpp boppam, daa bàyyi ba may dugg mu jàpp boppam, gestu ma. Man après sax laa gis loolu.
Mooy image bi circulé.
Image biir circulé noonu après laa ki man maa sol yére bu vert bi noonu di dugg si bunt kër gi, am ku sol lu weex taxaw sama ginnaaw. Maa ngi moom ñoo ñëw ba boobu laay doog a egsi te moo ma jël si.
Boobu nga ko mujjee gis.
Ñu wax tàggatoo, mi ne ma: "Yow dugal si biir rek nga bàyyi ma fii si ambiance bi." Moo tax ba ma paree image boobu bu ma sa mënu ma ko xool te du demee neneen. Saa yu ma ko xoolee moom noo def ma tur xéwal. Nii laa ci toll ak ba affaire bi amee ba ma ñëwee tiim ko.
Macha Allah, après Yàlla def boobu nga ko mujjee gis, ngeen dem stade, ñu retourné, biñ lay annoncé nouvelle bi, fan la la fekk?
Waaw, buñ may annoncé nouvelle bi, ñëwaat naa ba dugg si biir kër gi. Dama dugg si biir kër gi, mbër bi dugg néegu cumukaay pour tekki ay kiiwam. Damay ñëw fëgg, ñu tijji néegu cumukaay bi, nu may duggee noonu pour am lu may récupérer foofu si ngemb yeeg yooyu. Am ku ñëw tàpp ma nii quoi. Si booy na ma woo, dañ ma woo téléphone kaay. Ma ne ko: "Lan la?" Daa damaa jàpp. Mu ne ma: "Non, dañ ma woo ne ñoom kii ñoom Mounass dañoo def soog si kii bi." Ma ne: "Fan ñoom Mounass? Non, comme da ngaa juum de." Mais ma: "Non, dañ ma woo léegi ñi ne ñoom Mounass ñoo def soog ak jeune la di expliquer." Ma ne leen: "Fan?" Ñi ne ma si Cap Mbao, si rond point bi. Ma ne: "Mbaa gaañu, mbaa méttiwul?" Ñu ne ma: "Non, ah man wóoruma, dañ ma ne naa na nga ñëw rek." Nii rek ma tourné, balaa may tourné noonu pour dem rek, ndeke woo nañ Liss téléphone. Liss daa daw si rek poñe ma. Xam nga xam nañu maanaam xam nañ maanaam fu ma ko féetee. Liss ba ma poñee gëtam ne ma: "Yow dégg naa ñoom Mounass ñoom ñoo def accident." Ma ne ko: "Noppi."
Liss fu mu la fekk, fi soog bi am wala ci yoon?
Si biir kër gi. Si beneen néeg bi la génnee, man ma génnee néeg bu Laurent nekk.
Ok.
Si la daw si noonu rek poñam, dégg naa ñoom Mounass ñoo, ma ne ko: "Noppil, bul wax dara, ñëwal ñu dem." Ñu yéegandoo benn moto, ñu supporté ñu comme kii maag moom. Mais ba ñu eggee di wàcc moto bi, Liss moo ma njëkk a dem foofu. Mais balaa may egsi ba Liss yuuxoo di jooy, ñu jàpp ko rek.
Sama àdduna tukki. Nii mën na ko yow looy jooy, da nga kaa gis bay est-ce que moo la wax moom la, gis na moom moom la moom la rek commencé jooy. Si laa ñëw ba tiim ko nag, sama àdduna bi yëpp tukki.
Nga xam ne moom la.
Ba ma gisee dàll bi rek, dàll bi ak tubéy bu mu sol rek, sama àdduna daa tukki. Léegi si laa ñëw ba tiim ko nii, xool kanam bi. Am na yoo xam ne doo ko mën quoi, wax dëgg doo ko mën, doo ko mën.
Oh,
Métti na, métti na trop trop sax, métti na,
ndeysaan,
métti na. Waaye gëm naa ni mu ngi àjjana, te yàlla na ko yàlla yóbbu si àjjana yu gën a kawe. Caat desaluñ dara, ñun ñoo ko ameel.
ndeysaan,
Munaas ñun ñoo ko ameel, mais desaluñ dara. Wax dëgg munu ma wax moment bi, munu ma wax sax si moom lu bëri, parce que
ndeysaan,
dafa doon ku nit ku kii si man daal.
ndeysaan,
Dafa doon nit ku nga xamante ni daal dafa am doole lool si man.
ndeysaan,
Di masawu ay waajuram ak famille bu
ndeysaan. Mais bi nga ñëwee tiim ko, soog bi nekkul ni moom kese la woon, am na ñu mu àndal.
ñoom ñett, ñoom ñaar laa fa fekk. Boobu fekk ma fa Badu sax, ku góor ki
Badou moom moo doon dawal.
moo doon dawal. Boobu fekk ma fa, dañ ko jël ñu yóbbu ko parce que ñi ne moom it dafa sonn. Mais man moment bu may ñëw fekk naa ñoom ñu ñàkk seen bakkan.
Ñoom ñaar.
Waaw, mais moom moment bu ma koy xool gisuma si kanam bi dara, benn gaañ gaañ ak yooyu, mais xam naa ni kii dundatul, parce que lu jóge si man, lu jóge si man jour boobu musuma sentir lu toll noonu si sama àdduna, musul am. Waaw, musul am. Wax dëgg metti na daal, metti na ba fu metti mën a yem.
Macha Allah, mu dem nga ñibbisi. Après bi nga ñibbisee, dégg nga nit ñi di wax ci moom. Bi nga déggee coow li, ku nekk di wax, ñi xam ak ñi ko xamul, naka nga ko dundee?
Maanaam comme lu nit ñooñu di wax ni, man dégg laa ci am, parce que boobu ba nii nekkuma di seetaan ay interview nit, man ay image am laay seetaan ak perturbé wu bu ma perturbé wu. Mais kantaal lu nit ñi di wax nii, xanaa kay lenn moo ma xaw a sonal, mooy fu ma génn wala fu ma tourné ak nit ñiy daw si di ñëw sama kër fële ak sama kër papa fii di ma seet, lépp pour di ma masawu rek.
Muy lan?
Ndax koo wax dañ ma ko xamee ba mu ëpp daal, maa ngi moom maanaam ñooy ànd tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, di ay aller fu muy dem ak fépp, lépp lu may def man comprendre ma. Moo tax maire yi, paa yi, ku ne loolu daal laa xam ni yëg-yëg boobu noonu nit ñi di def daf may xaw a sonal daal, parce que le temps que ñuy taxaw ak man di ma jaale, di masawu, di wax lu may yëg, mais mënumaa yëg négatif lu nit ñi di wax. Lu nit ñi di wax ñoom la, ñoom ñoo bon seen bonu bopp di bonal ay doomu aadama. Mais ñu ngi leen di bàyyi ak yàlla, jël lépp teg ko ci loxo yàlla, ndax àdduna fii kenn bonul, kenn bonul. Jikko la ñuy ñaan, jikko yi rafet, te ñu ngi sant yàlla ba yor nañ jikko yi rafet, ñu ñuy nekkal yor nañ jikko yi rafet, te yàlla nañ yàlla motale lépp lu baax ak lu rafet lu nga xamante ni moom la doomu aadama di sànku di sàkku, yàlla nañ ko yàlla motale.
Ñu gis ne affaire bi bi mu amee dafa mel ne dafa gën a dépassé ci moment bi yaayam, ba nga xam ne mënatul maîtriser boppam. Ku mel noonu naka lay dëkkaale ak nit ñi?
Yaay moment bi sax mënuma sigi xool ko, parce que chaque minute nañ ma woo, nañ ma ni, wala bu ma dugg see bu naree kii sax ñu ne ma gabaar dawal gaaw nga wax ak moom, dawal nga jege ko. Maanaam diggante waajur ak doom dafa doon lu nga xamante ni diggante waajur ak doom doy na waar, doy waar bu nga maanaam lu ci nekk si affinité émission boobu noonu dafa bu la ci lii fekkee rek day doon lu nga xamante ni day jéggi dayoo daal, day doon mbetteel, surtout nu mu ñàkkee bakkanam nii, nu mu bettee si xale bu toll nii, te yaayam du mag, yaayam du mag, xale la, xale la, mag sax da koy lii da koy xaw a sonal, waxatuma la xale bu toll ni moom doon jigéen. Fii moment bi ñun kese ñoo mën a dimbali yaayam si côté mental ak lépp, parce que moment bii nii gisoo commencé na jaxasoo ak yooyu noonu. Yaayam ku baax la, ku baax, maamam ku baax, ndeysaan.
Ñoom dañuy regretter luñ ma yéex a xam, man may regretter lu ma yéex a xamante ak ñoom. Waaw, ñoom nag bu ñu demee ba jël seen doom jagleel ma ko, am confiance boobu si man, man daal aw ma seen fay, aw ma seen fay si dara. Buñ bonoon du ma duggante ak ñoom, bu ma bonoon it duñ duggante ak man. Mais yal na leen Yàlla àtteeg nit ñi ñoom, parce que lu nit ñi di wax nii nañuy wax rek, mais man xam naa, te xam naa Mounass ku mu doon. Mounass nitu àjjana la, ku Yàlla yónni woon la. Waaw, yàlla na ko malaaka yërmande yi teeru, yàlla na ko suñu borom dugal si àjjana yu gën a kawe. Waaw, man nag wax bi nii bu bëree rek.
Ndeysaan, fi ñuy terminer suñu cadre, moom dafa mel ni nit la boo xamante ne woon nit la bu nit ñi soppoon, nit la boo xamante ne si maanaam dafa fesoon.
Waaw, moom nag dafa bëggoon doomu aadama yi, lépp lu nit di yëngu rek te mu boole ko ci moom, da ciy dem ba mu jeex, da ciy dem avec cœur, avec foi. Mu doon jàmbaar bu nga xamante ni ku gëm boppam, gëm ñu mu nekkal, gëm lu mu doon, gëm fu mu bokk. Moo tax si lépp lu mu dugg nii rek du ci demee ñàkk fayda, da ciy demee njàmbaarte, fula. Boo xoolee nu muy waxee dangay am kii mu ngi wax ak yëg-yëg moom. Mu doon daal jàmbaar moom, jàmbaarteem ak baaxam mënuñu ko natt fenn, mënuñu ko natt fenn si xale bu ndaw. Teel a Yàlla da koo teel a wan nit ñi ba pare gën ñu koo soxla, teel ko jëlaat. Mais ñun ñëpp moment bi ñu ko xamoon ak ñu ko xamuloon, képp ku sañoon Yàlla da koy bàyyi fii ba ci kanam. Képp ku sañoon du fi teel a jóge mukk, mais lu ànd ak ndogalu Yàlla moom, man sama xam-xam da cee jeex, mënatuma ci dara, keneen ak keneen mënu ci dara. Xanaa di ko ñaanal rek ndax moom la fi dese, waaye duñ ko mës a fàtte. Man moom xawma kan, mais man Thiat mënatul génn si sama mémoire. Mounass mënatuma ko fàtte si sama àdduna.
Macha Allah, yan kàddu ngay mujjee wax ak ay mbokkam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seeraan ak sa ñaari rakk yi nga xam ne tamit jege woon na la ba bàyyoo la, waaye jege woon na leen, muy Liss ak Laurent?
Waaw, ñoom ak àdduna bi ñëpp ak seen waa kër ak man ak ñëpp, damay sant ñëpp daal, ñëpp ñu nga xam ne affaire bi bokk nañ ko, dundandoo ko, mu metti lool. Ndax affaire bi ku si nekk mun nga ko jaale sa morom, ku ci nekk mun nga ko jaale sa bopp. Di leen yokku sant parce que ñëpp ànd nañoo ñun si nakar bi, si métit bi. Liss nag ak Laurent ñoom ba tey nii dañoo sokewu ba tey, maanaam affaire bi ñoom pour ñoom affaire bi nii gëmuñu ko 100% quoi. Oui. Liss daa naroon dem Dubaï la 5.
Moom Liss Ndiago.
Si lan demee combat bi daa waroon dem Dubaï, da koo mujj bàyyi. Waaw, da koo bàyyi. Affaire bi daal di sant waa koñ bi nag, gis nañ seen taxawaay. Koñ bi moo tax nit dëkkandoom rek ay mbokkam, dëkkandoom, waaye rawatina sénégalais yëpp, ndax Sénégal boo xoolee ku ci nekk affaire bi daal doon na lu métti lu nga xam ne tiis bu nga xamante ni laal na ñëpp. Ñu bëri ñu ngi siy ñaan lu baax, di ci wax lu baax fu ñu nekk ak ñu nga xam dañoo déplacé wu ñëw. Ñu ngi leen di sant bu baax, xam ni nit lii la mënal moroomu doomu aadamam, parce que doomu aadama moom du dara, lii rek firndeel na ko. Léegi nag def lu baax rek a am solo. Sa morom bu nekkee si tiis nga taxaw ko, bu lu mu munti nekk nga taxaw ko. Loolu daal laay gën a waxaat, di ko ñaaxaat doomu aadama yi, di sant ñëpp ñu nga xamante ni métti lu nañu affaire bi. Di sant taalibe Seex bu baax moom it, moom mu jógee ba Ross Béthio, bàyyi léppam ñëw jaale si, ànd ak ñun si combat bi, def lu ne. Ndeysaan, ñu ngi koy sant bu baax moom it.
Jërëjëf. Bég naa ci yow.
Kontaan nañu si yow Fall. Du ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Bu fekkee lu ma wax dafa xaw a dëng, ñu jéggal ma, xam ni du man. Lu ma wax nag lépp lu ci jub, Ñu xam ne du man tamit, suñu borom la, ndax suñu borom mooy motal lépp, mooy jubal lépp. Waaye yàlla nañ suñu borom yokku jàmm, te lii yàlla na fi géej, yàlla na fi géej, yàlla na fi géej, yàlla na géej jàmm gën, yàlla na géej ci biir kër gi, yàlla na géej fépp tamit. Loolu daal laay tàggatoo, waaw.
Jërëjëf Jo, noonu la demee. Mu mel ne kàddu yi am na solo comme ni ko Gabaar waxee. Ndeysaan, mbir la moo xamante ne si yaakaar naa mbir la bu tiis, mbir la bu doy waar, waaye saa su ne rek nameelu borom bi moom saa yu ñëwee, moo xam ci mbégte, moo xam ci li nga xam ne moom mooy naqar, lépp dañ koy sante borom bi. Sunu borom moom moo waxoon ne fii la dundam yam te nii la koy jëlee. Kon ala kulli alin kenn mënu ci dara, Gabaar mënu ci dara, man mënuma ci dara, yaayam mënu ci dara, maamam mënu ci dara. Te ni mu ko jëlee mën nañu rafet njortu bu baax a baax ci moom, parce que ci soog la demee. Yàlla na ko suñu borom yërëm, woyofal suuf ci kawam ak képp koo xam ne moom la àndal dem foofee nga xam ne moom mooy ci àllaaxira. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko jaale tamit ak ay mbokkam encore une fois, di ko jaale yaayam, di ko jaale maamam, di ko jaale aussi tamit suñu grand frère bi ñu toogal muy Gabaar. Di wax ne àdduna moom moo demee nii, doomu aadama saa yu dodoo nañuy jéem a wax yi baax yi ñu xam ci moom, yooyu moo am solo. Gis nga àdduna, li ma doon wax chaque jour rek, nit ku ne am nga say ayib, nit ku ne am nga say safaan yoo xamante ni si tey jii bëggoo nit ñi xam ko, parce que xëy na yaa ngi tëju si néeg di def loo xam ne bëggoo nit ñi xamal la ko, yaa ngi nëbbatu. Am na loo xamante ni si bis bu doon sunu borom daf lay weer, kon tey ñu bëri dinañ waaru, ñu bëri dinañ yéemu ci seen àdduna. Kon tey fi ñu toll nii, doomu aadama boo xamante ne si xamoo tey fu mu juddoo, xamoo lu ko ndeyam bootee, bu ko gis rek ci image di ko gisé, bu ko gis rek ci image di ko dëkkal foo xam ne na ko sudul noonu, surtout nag mu dëddu ñibbi. Kooku lislaam dana la nga wax ci moom li nga xam ne moom mooy lu baax, donte xam nga ci moom safaan ma, nga nëbbal ko ko, waxal ko ko lu baax. Loolu mooy àdduna, nañu rafetante, jël ayib yi nga xam ne moom moo nekk suñu biir, ñu jël ko tegee ko ne la xool yu baax ñu koy waxante. Loolu moo doonoon tey waxtaan bi nga xam ne séq nañ ko ak Gabaar, muy waxtaan bu am solo. Ñu ngi koy masaw encore une fois. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi koy béggee bu baax, di ko kontaanee. Jërëjëf.